Jaajëfal naa leen ñi si Buzz 2 TV. Xam ngeen ne depuis démb ba léegi gars yi ñu ngi génnee ay message ne courant bi wàññeeku na, dund bi wàññeeku na, ku nekk di ciblé, ku nekk di wax. Ma ne gars yi ñoom dañoo comprendre quoi. Ba ngeen jëlee réew mi jox ko Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ca la seen coono jeex. Mais nañu dem seetaan yi résultat yi nga xamante ne moom moo tukkee ci affaire yi. Xam nga gars yi tamit du ñu wax yenn information bi. Senelec ni mu doon reyee Sénégal yi tey bu wàññeekoo, loolu débat spécial la war a doon. Benn jour sax bu ko Senelec wàññeekoo, débat spécial la war a doon. Mais nañu dem seetaan yi les vrais patriotes.
Sénégal réewum tappalekat a ngi nii de, réew moo xam ne da ngay dëkk ci réew mi te buñ wàññee sab xol di bon, buñ wàññee sab xol di bon. Facture courant yi wàññeeku moom dañ ko dul wax oustaz. Facture courant yi ma jàpp ne maanaam bi courant seeree ngeen débat ko ci plateau yi, bu nu wàññee facture yi ba Sénégal gépp di kontaan di sibile, ma jàppoon ne édition spéciale moom jaadu na ci oustaz. Ah, facture yi wàññeeku na 50%. Am na ñu doon fay 80 000 dem fay 40 000, am na ñu doon fay 50 000 fay 16 000. Man gis naa ko. Léegi nag kulunaay pourquoi bu nu wàññee ñu lànk di ko nëbb, duñ ko bind ci journaux, duñ ko bind ci internet, duñ ko wax ci plateau. Ñun sax bu nu mënoon a liggéey ban téye suñ gimiñ yi duñ ko wax, dañ koy def.
Waaw, loolu xam nga ñu ci war a jànge. Peuple sénégalais lambda bi ñoom ñoo ci war a jànge, xam ne ñii bu ñu yoroon àjjana moom àjjana ñoom duñ ca dugg. Ndax ku xam réew mi ak jafe-jafe yi ko Macky Sall bàyyi ak kulunaa yi nga xam ne ñoom la àndaloon ñu sàcc alalu réew mi, réew mi nekk ñu ñëw jot ci état bi ci anam yu méttee métti métti, waaye ñu ngi góorgóorlu bay fay salaire yi.
Mbaa oustaz Lu neex laa la bëgg a wax, mbaa yëg nga ne wàññi nañu fëriñ.
ba ñu wàññi courant bi. Loolu de moom mbokki jamaay moom mbokkam mi la ko defal.
Waaye beñe.
Waaw, beñe.
Beñe korité waay.
Beñe korité.
Beñe korité.
Wallaay.
Wàññi nañu fëriñ de, 200 la doon jar.
Léegi mi ngi ci ñaata?
15 200.
Allahu akbar.
Loolu kenn mësu koo gis depuis 1960 le président ba léegi. Wàññi ko mel nii kenn mësu koo gis. Waaw, mais duñu ko tudd te duñu ko wax, te bu yokk woon juróomi dërëm, bu yokk woon juróomi dërëm ñu def édition spéciale.
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, damaa bëgg a wax tuuti si réew mi nag, kàddu yi gàtt rek. Waaw, damaa gis ne courant bi wax dëgg fa Yàlla wàññiku na bu baax a baax, ak woyofal bi tamit wàññiku na bu baax. Ndax man sama facture courant bi ma mujj fay mu ngi nekk 75 000 francs, te gis naa ne bii ñëwaat mu ngi nekk 21 500. Kon koo wàññil nan ma ñaata? Parce que 50 000 yi teg yu teg wàññil nan ma ko. Waaw, ndax preuve yaa ngi nii, 21 500 moom laa fay nii bu mujj bi. Sa bi jàllan 75 000 la woon. Kon loolu gis ngeen ko. Du dee woyofal bi tamit maa ngi fayen 2000 francs yi, dem na ay 10 jours, 2000 francs ci woyofal bi. Kon nag ku gis lu baax danga koy wax, ndax bi mu seeree dañ doon yooxu tamit na dafa seer. Kon dus ko wàññee tamit danoo war a waxaat ne wàññi nan ko. Am réew noonu lay doxee, doo gisee lu baax danga koy wax, comme ni ngay gisee safaan di ko wax. Kon doo gisee lu baax it danga koy wax. Ndox mi tamit wàññeeku na, ndax bee mujj jàll maa ngi fay 10 000 francs, sa bii mujj tamit maa ngi fay 4000 francs. Kon wàññi nañ 6000 francs ci sama facture. Kon kontaan naa trop ci président bi mu taxale ak premier ministre Ousmane Sonko. Kontaan nañ ci yéen trop. Yàlla na réew mi gën a jëm kanam, jàmm gën fee am. Ñii polémique nag nan bàyyi réew mi, réew mi dina dox ci kàttanu Yàlla ak suñu borom. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama abonné yi, maa ngi leen di siyaare te di leen jégalu si facette bii ma ñëwee tey, bokkut ak yi ma daa ñëwee. Waaye nag yaakaar naa ne képp ku ma yàggoon a suivre, yàgg ngaa gis samay vidéo ma siy taf Ousmane Sonko. Li ko waraloon nag mooy maa ngi ko doon soutenir sama kéem kàttan fu mu toll, ngir bëggoon mu jël nguur, ngir yaakaar gi ma am si moom. Ba tey yaakaar googu, alhamdulilah, ñu ngi si gis résultat. Li waral vidéo bi nag mooy fan yii daa am lu ñu nemmeeku, gis ne courant bii maa ngi xool depuis bi ma jëndee 20 000 francs, 20 000 francs léegi te mu mat 2 mois. Yàlla rek laa koy seedeel, ba léegi 20 000 francs yi jeexut, wallaay lazim. Te courant daawul def ak man 20 000 francs, daawul def ak man plus de 2 semaines, te ba tey 20 000 francs yi jeexut. Man nag sama bopp laa xam, nit ku si nekk am nga droit seede li nga gis. Loolu nag ñu njortu ne nguur gi ñoo ko fi def, parce que ñun daan nañu fay courant yu tegalantoo yu bëree bëri te amuñu si pexe, mosuñoo génn wax ko. Kon nag li taxoon ñu fal ko, am nañ si yaakaar ne ñoo ngi gis. Kon sénégalais nañ dal te ànd ak tey te moytu manipulation bii Ñuy teg ci télé yi, parce que kat du nekk toon manipulation. Télé yi ñoo ngi koy joobe di ko wax, waaye gisuñu télé yi bari toog di ci wax. Te ñëpp, maanaam à 80% sénégalais yi ñoo ngi nemmeeku ne seen courant fi mu ne nii moo ngi sakkan bu baax a baax. Kon poos yaa ngi sakkan. Kon nañ yaakaar ne ki la dig, ki la jox ndékki, maanaam su la diggee añ ak reer nga war koo gëm. Te kat ñoo ngi gis ndékki li. Loolu laa amoon yéene ne naa ko leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa shukran. Jërëjëf Seydina Ousmane Sonko, ñoo ngi am yaakaar ba tey yàgg sa président Diomaye Faye wa shukran.
Courant bee wàññeeku nag, te gars yi dañ koo bañ a wax. Te man moom damaa nekk koo xamante ne lu ma gis mu nekk ci réew mi mu wàññeeku, dama koy wax. Courant bi wàññeeku na. Ba ma gëjee jënd courant yàgg na.
Facture courant yi wàññeeku na, dundu baa ngay yomb, waaye doo dégg benn journaliste naafiq bu ko wax. Waaye di ngeen xam ne Sonko ak Jomaay kenn du leen chantage. Xam nga lu gën a métti ci àddina? Di yee kuy nelaw nelawlu. Ñi nelawuñ dañoo sàngu. Yéen a ngi doxal. Mooy la ma waxoon rek, ku yàkkamti demal Malawi.
Jàmm tàmbale na jali, tàmbale na jal 100. Basante, kaani, jaxatu, oignon vert, kaani salade, yépp jal 100 la. Jali tàmbali na mu.
Président Ousmane Sonko nee woon na ku yaakaar ñu échec yaa ngi nax sa bopp. Ma dooleel ko ci ni ko président Ousmane Sonko, ba nga fi jëleewee Macky Sall boo ba nga réussir. Barke Seydina Mohamed, xool leen lii ci jub, jubal, jubbanti, ci mbay mi, ci napp gi, ci sàmm gi. Naa la développement am réew munta am tant que sa mbay baaxul, sa napp baaxul, sa sàmm baaxul. Loolu mooy tax Sénégal mën a am développement, ndax tubaab bi développement bi ñu am ci mbay, napp, sàmm lañ ko amee. Te ku ne xam na ne état bi bi mu ñëwee mi ngi suqaliwaat suñu mbay mi. Ah, Macky Sall milliards yi mu amee loon baykat yi, Ousmane Sonko fay ko ba mu jeex tàkk. Engrais bi doon jar 25 000, 6 100, 6500 lañ koy jaayee léegi. Léegi nag mu leen mu ñëw ci ni pomme de terre bii ngeen di gis nag ren korte gi moom pomme de terre nar naa tuuru ci dëkk bi. Lii yëpp nag liggéeyub état la. Duñ ko wax ci télé yi, duñ ko wax ci rajo yi. Man daal jaaxal ngeen ma journaliste yi wala ay journaliste ngeen. Liggéeyu état bi di leen ko wax. Moo tax man ma ne Ousmane Sonko ba mu jëlee réew mi laa xam ne réussir nga bu yàgg.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama mbokki patriote yi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee bu yaatoo yaatoo yaatoo. Sénégal, ku ko yëgutoon na nga ko yëg. Président Bassirou Diomaye Faye wàññi na courant bi, courant bi wàññi ko na Sénégal. Waaw, man nag kenn waxuma ko avant, kenn di ma ko wax, man yëg naa ko, ndax man damay dugal courant Woyofal laa yor. Waaw, dama seetlu fan yee ci ginnaaw, dama bu ma doon dugal 2000 francs, 2000 francs yi presque du mat une semaine sax mu jeex.
Naby Vision.
Boo dugalee 5000 francs, 5000 francs bi du mat 15 jours mu jeex. Mais fi mu ne nii li ma mujj a dugal, 2000 francs yi ma mujj a dugal presque mën na 15 jours. Dem naa ba di ko wax sax naan courant bi est-ce que y a quelque chose. Tey jii nag laa am information, dégg ñu ne courant bi wàññi na, wàññi na, ma xam ne y a quelque chose. Gis ngeen gars yi, nañ bàyyi caaxaan yi, nañ ñaanal ñi ñi ngi liggéey. Courant bi wàññi ko na te gaz bi moo ciy topp, incha allahu rabbi, ndax am nañ lépp, am nañ courant, am nañ gaz. Ñun Sénégal amuñu benn problème. Xam ngeen lu ñu amoon? Ban problème lañ amoon? Njiit yu baax, ay njiit yu dëng moo ñu yóbbee lii yépp. Waaye bu Sénégal waroon naa romb fii bu yàgg yàgg yàgg. Fii dara waru fee seer, ndax am nañ lépp. Yàlla may nañu lépp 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 lépp. Li des mooy ñu góorgóorlu, ñaanal suñ ñii te xam ñi ñor ñu jafe lañ, ñu ñaanal leen, accompagner leen ci liggéey bi. Te ku ne gis na ne wàllu mbay mi ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Fan yi marché bi boo demee lëjum yaa ngi ne xus yomb bay bëgg ne loo am am lëjum. Waaw, xanaa kay li ñuy wax mooy xaalis xëy na amul moom, marchandise moom yomb na moom, am na xaalis nag amul. Te xaalis moom li tax amul moom ñun ñëpp xam nañ ko. Gabaski moom moo ko waa këram ñoo tibb alal ji denc ko ci seen kaaw yeeg seen kër yeeg kenn xamul, saax-saaxee ko lii ñu jox ko seen yaama gën a xam yi. Waaw, nañ leen ñaanal ñii, incha allahu rabbi danañ liggéey. Gis ngeen Sénégal, Yàlla may nañu lépp, njiit yu baax rek la ñu Yàlla mayutoon. Nañ jàppale ba si président Bassirou Diomaye Faye mii ak Seydina Ousmane Sonko ak seen gouvernement bi, nañ leen jàppale. Ñii dañoo am yéenay liggéey Sénégal. Sénégal lépp dana yomb. Am réew bu dund nga yombee rek lépp mën naa yomb. Gis ngeen Sénégal, bu courant yombee, gaz yomb, dund yomb, léjum yi yomb, ceeb yomb, te lépp mën nañ ko amal suñu bopp, mën nañ ko bàyyil suñu bopp. Ah, Sénégal buñ góorgóorloo ci mbay mi rek, incha allahu rabbi, fii ak 2 at, 3 at, dootuñ jéggaani dara.
Non, man li sa waay wax rek laay wax. Réew mi, képp koo xamante ne ni Yàlla def gars yi neexu la, jéemal ram ndànk nga dem ba Malawi, nga jëm fa dëkk ji, parce que Sénégal tey bu ñu sañoon du ñu toll fii quoi. Bu ñu sañoon tey du ñu dem sax ba Sénégal muy am ay maanaam ay ndam yuy feeñ, mu am ñu muy metti.
Wallaahi, man loolu moo ma gën a déranger. En fait, Sénégal benn la quoi, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Tey même ki nga xamante ne voterul Bassirou Diomaye Faye sax, su gisee ne courant bi dafa wàññeeku, dund baa ngi wàññeeku, farine baa ngi wàññeeku, dafa war a saluer acte boobu moom nga xamante ne quoi, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Mais léegi Sénégal dafa mel ni dafa am ñoo xamante ne en fait bëgguñu Sénégal avancé quoi. Dafa mel ni am na ñoo xamante ne bu ñu ne woon Sénégal léegi dem nañ ba lépp lu waaye soxla ñaar dërëm lay jar sax, ñoom bu fekkee dañoo pauvre sax arrangé wu leen. C'est parce que ñoom comme si que daal en fait ñoom daal bëgguñu Sénégal avancé, te pourtant mënoon na ñàkk. Parce que dafa am benn homme politique boo xamante ni dafa ñëw gëmloo jeunesse bi ne leen dirigeant yi ngeen am baaxul, da ngeen di juum ci seeni vote, ñi ngeen di fal bu ñu faloo li ñu wax duñ ko def, seen bopp lañ fiy nekkal. Askan bi ne ko kon loolu nga wax noonu dinañ xeex ba yow mi nga xamante ne yaa doon wax loolu yëpp ñu teg la ci pouvoir bi. Loolu nag c'est vrai que am na ñoo xamante ne ànduñu woon ak moom, mais tey bu xasee ba agsi au pouvoir dañ koo war a gunge, war koo jàppale, may ko maximum 5 ans yi nga xamante ne moom lañ ko fal, ñu xool ban résultat la def. Mais falu rek ñu commencé ko faagaagal, changer débat yi, xool lan mooy problème yi, xool jàngoro yi nga xamante ne Macky Sall sax moo ko fi bàyyi woon, ñu jël ko bëgg ko koo yekk. Mais nag dara su amee ngay xam ne dëkk bi am na ay vrai patriote. Da ngay wax mais nakate da ngay gis ñoo xamante ne ñoo la gën a yow fi nga yegg, ñoom fi ñu yegg sax yow yeggoo fa. Te loolu plaisir la ngay gis ñoo xamante ne dañuy véhiculer ay messages yoo xamante ne seen résultat gouvernement la, parce que dañoo bëgg ndam. Donc nag nit ñi remarqué nañ ne Senelec wàññeeku na. Man damay wax ne ba ngeen jëlee réew mi jox ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko la seen coono jeex. Ndax imagine toi ñaata nit nga doon gis ñu toog ci plateau yi di remercier ay ministres, di remercier ay députés, mais léegi déggatoo loolu yëpp, parce que ñooñu lañ doon maye moomuñu ko. Te pourtant ñooñu ñu ngi fi ba léegi, ñu ngi dund ba léegi. Dañoo am dirigeant yoo xamante ne dañuy jël alal réew mi di ko dugal fi mu war a dugg, am dirigeant yoo xam ne dañuy communiquer ak askan bi, am dirigeant yoo xamante ne yàkkamti wuñ bu ñuy wàññi dañuy def loo xamante ne maanaam day dem abadan. Ministre yi di wàcc ci terrain bi di liggéey, ñuy xool jafe-jafe askan bi xam ko. Li gën a neex mooy nga xam sa jafe-jafe askan te di dox di ca jëm. Loolu c'est important. Parce que dafa amoon ay njiit yoo xamante ne nekkoon nañ ci réew mi, xamuñu woon sax problème yi. Gars yi dañu foog ne dañoo bañ a def, mais ñu ci bari sax dañoo xamul woon lan mooy problème mu sénégalais yi. Bu ñu génnee gis Dakar jàdd jàddaar rek jàpp ne Sénégal yëpp ñu ngi ok. Xam ngeen ne Abdou Diouf waxoon na fi ne moom toog na ba wàcc xamul woon ne Sénégal ñu ngi doon jaay meew juróom. Xam nga loolu maanaam c'est-à-dire que yow boo nekkee président yu bari mën nga ko bañ a xam, mais ñii dañoo wuteeg ñooñu. Da ngay ñëw ci réew mi nga fekk problème mu askan bi, ngay jéem fexe sax di xam problème yi lan moo ci gën a rëy nga di ko saafara. Donc am nañ dirigeant yoo xamante ne mënuma wax lépp sax, mais bu ñu leen mayee temps dinañ gis changement bi ñu bëgg a def. Xam nga tey Sénégal la ñuy wax, mais dinañu dem sax ba lépp loo xamante ne sénégalais bi daf koy soxla muy metti ci moom dina yomb, te àdduna bi yëpp dinañ siggi xool Sénégal incha allah rabbi. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Jaa ngeen jëf.